نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Salaamaaleykum suñu mbokk internet yu Sans Limites, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, kontaan ci topp bi ngeen ñu topp. Tey nag ñu daal di fi dalal fii ci suñuy locaux ki nga xamante ni macha Allah dañu ne bu duggee Dakar rek foog ñu daal di profité ngir daal di koy teex seq ak moom waxtaan ngir jaamu Yàlla yi mën see jariñu. Comme que ni ma leen ko waxee, mi ngi tudd ki nga xamante ni mooy Cheikh Bara Amina. Cheikh Bara Amina nag dëkk fële nga xamante ni mooy Touba Daaru Xudus, ñëw Ndakaaru ngir am ay mbir yu mu fi doon dox, waaye ñun dañuy nuy du dem bala moo dem dinañ ko daal di téye fii seq ak moom waxtaan. Dafay yëngu ci wàllu ñaan, di faj, di yëngu ci wàllu seet tamit. Mais balaa ñu sori ci waxtaan bi nag, dama koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu moo ko internet yu Sans Limites, ñu ñëw ci waxtaan bi. Cheikh Bara, maa ngi lay nuyu, la ziar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bisimilahi jàmm rahmaani jàmm rahimi jàmm kubitoo kama kubita lësina min xablihim. Jàppal ma juróom-ñaari bëti indi ñetti tànki cin bu mu baax bu mu suus tegal ma teg ëkk. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax.
Macha Allah. Mais Cheikh Bara, li nga fi ubbee nii, li jat la wala lal la?
Waaw, suñ Ousseynou, loolu jat la. Ndax suñuy maam ma dooki soxna, ñoom ñoo ko daan def. Bala ñoo dugg ci mbir, da ngay ubbeeku. Loolu ñuy nekk ci wàllu mbir yi xam nañ ko. Waaw, loolu moom suñ mbiri maam la, suñ mbiri bopp la. Waaw.
Macha Allah, xam naa di ñu si jox nag bala ngaa dem, ñun ñu yëngu ci wàllu wax.
Incha Allah.
Alors ñu war a waxtaan ci wàllu faj ak wàllu seet. Dañu gis ni nag macha Allah ci wàllu rab ak wàllu jinne, Yàlla may na la ci lool. Ba Sénégal yu bari ñu ngi la ci seeti, nga leen di fajal seen i soxla. Lan nga ñu ci mën a waxaat ñi nga xamante ñoom ñu ñuy suivre?
Waaw, rab moom, Yàlla dañu cee defal ak xusuusiya, muy ay ak jagle. Ñu donn ko ci suñu maam Madooki Soxna ak Madooki Yaana. Muy loo xamante ni bii moom képp ku dëkk ak ñun Touba Daarul Xuddus, xam nga ni rab moom suñu borom may nanu ci te am nañ ci jagle. Ndax ñaari nit sax bu dee daanu, nga xam ne day daanu ay rab ba nga xam ne day daanu, buñ tegee suñ loxo ci boppam rek, wax li ñuy wax rek, jat yi ñuy jat rek, bu boobaa suñ borom daf koy nelawloo ba nga xam ne bu yeewoo rab bi day dem. Waaw, rab moom liñ ci man bari na moom. Waaw, buñ duggee ba ci laaj yi da nga xam.
Macha Allah, ñu bari tamit dañ naan rab ak jinne, ñi naan benn la, ñi naan du benn. Lan mooy différence entre rab ak jinne?
Waaw, li ma bëgg ñu xam ko mooy rab ak jinne bokkunu. Parce que li tax mënuñoo bokk mooy rab mooy ami xàmbu te jinne amuti xàmbu. Jinne en général ci jànj lay dëkk wala ci sën wala yu demee noonu. Bu dee rab nag day amee xàmbu, boo fa demee fekk fa ay guy wala yeneen yu ni demee. Bu dee daqaar jinne ko moom, bu dee guy raba ko moom. Kon ñoom ñaar mën nañoo bokk nag nu ñuy def nit, waaye bokkun nun leen di faje parce que bokkun. Waaw.
Ku nekk ak niñ lay fajee.
Waaw, kenn ku nekk rek ak ni mu lay daaneele mën nañ koo bokk ak ni mu lay sadde. Waaye niñ leen di faje bokkul, moo waral ñu baree bari dañuy am rab, dem ci sëriñ mu leen di faj, fekk jinne la.
Jinne moo leen dugg.
Waaw, ndax bu sa bopp di metti nga ñëw ni sama biiree metti, bopp du wér. Loolu ñu ci baree bari loolu moo leen di gàllankoor.
Macha Allah, am na solo. Kon ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy suivre nañuy ràññale jinne ak rab, te ñi dem ci ñi nga xamante ni Yàlla defal nañ leen ci xéewal bu mën nañ ko lool. Muy Cheikh Bara Amina, dëkk fa li nga xamante ni mooy Touba Daaru Xudus. Dinañ ñëw ci numéro téléphone bi, waaye balaa ñu see ñëw dañuy continuer waxtaan bi, waxtaan ci jigéen, ndax dañu seetlu ni jigéen ñi soxna yu baree bari fii dañuy mel ni leen Yàlla bindee, waaye dañuy am jafe-jafe am borom kër. Lan nga leen di baaxee ci mbir moomu?
Waa, xam nga rab dafa am rab yu saay-saay, rab yi dafa bari façon. Daa am rabu mbër féleñ, am rabu sën, am rabu football, am rab bu nekk. Parce que boo gisee rabu football mooy dof yi wër di na ma Yàlla jéggal di football dara di kii. Rabu sën mooy dof yi nga xam ne dañuy yor ay sagar, yor ay morso, yor lu nekk. Jigéen nag ñaare rab daf koy gaaw a jàpp. Bu ko rab jàppee nag, benn ci colin gi wala yu gàtt yi muy sol wala dara, bu ko defee jëkkër daf koy jafe parce que rab bi moo koy fiire. Ñaare itam nga jël jigéen may ko jëkkër, boo ko mayee mu dem ba war a sëyi, indi fa affaire rab. Boobu rab bi mooy fiir, bu ko defee di génne yooyu. Waaye loolu moom képp ku mu dal, muy jigéen ju taxaw joo xam ne jëkkër yombu la, wala rab nekk ci yow rek, boo ñëwee ñu saafara ko incha allahu rabbi.
Macha Allah, ci wàllu ñaan bi, ay cangat yoo koy jox la wala dafa ay téere yoo koy jox wala?
Waaw, mooy liñ la wax sànq, xam nga rab dafa bari façon.
Am na ñoo xam ni seen rab ngir mu dañ da ngay saraxe rek mu dañ. Am na ñoo xam ni seen rab dañuy sangu. Ñii dañuy naan. Ñii dañuy takk. Waaye ñun bu nu ko xoolee danañ xam wan rab la, rabu ndono la wala rabu dëkkaale la wala rabu wala dab tooñ la. Bu ko defee ñun nañ koy dindee, ñun danañ ko xam. Waaw, ndax buñ dugalee seet gi ci xàmb yi rek, ñoom ñoo ñuy wax carrément kii ban rab a ko jàpp, kañ la ko jàpp ak nan la ko jàppee. Bu ko defee ñun ci loolu la ñuy sukkandiku.
Macha Allah, ba léegi dañuy taxaw ci wàllu suñu jigéen ñi. Ndax comme ni ma waxee, da ngay gis koo xam dafay nekk ci buumu sëy di góorgóorlu di sëy yàgg fay at, mais dañuy jékki dafay jékki am ay jafe-jafe ak borom këram. Daanaka nag day soxla foofu nopp. Ci wàllu nopp lan ngay baaxee ba nga jaamu Yàlla yi?
Waaw, noob moom am na lu ñu ci Yàlla may. Loo xam ni moom ci meewum xar lañ koy def. Am na ci noob boo xamante ni bii ci ndaw soo xamante ni bii day doog a am ab taaw, taaw bi di góor, ci meewum soow weenam ci lañ koy def. Waaye buñ ko defee moom, bu soobee Yàlla, incha Allah suñ borom dootu ko dindi moom ci kàttanam. Waaw.
Te mais nopp bi nag, xam nga bu ñu joxee seen numéro, am na ñoo xamante ni nag maanaam mën nañ nekk ay célibataire, bëgg seen coro gën leen a bëgg ak yooyu. Ndax nopp bi daal ku ñëw nga defal ko wala da ngay seet?
Déedéet, duñ doxee noonu. Dinañ la gëstu, laaj la. Parce que itam kun ko defal nga mooy ci Yàlla, responsabilité bi ñun la. Ndax ñun xam nañ leen yor lan la, yorun yëfi gone, yëfi mag lan yor. Danañ la laaj nag. Da ngay takk wala tëkkoo? Bu la leeree ni tëkkoo moom, loolu moom sa diggante ak Yàlla la. Waaye ñun en tant que nit ak nit, danañ la laaj, boo ñu waxee ñu gëm li ñu wax. Waaw, waaye li ci des moom amul kii.
Macha Allah, di leen fàttali numéro téléphone baa ngi noonu: 77 879 83 22, 77 879 83 22. Serigne Cheikh Bara Amina moom la ñu daal di dalal, dëkk fële nga xamante ni mooy Touba Darou Khoudoss. Boo ko woowee téléphone nag ci numéro boobu, fépp foo munti nekk ci réew mi wala bitim réew, moom ngay jot direct, n'est-ce pas? Wala dafa am ay intermédiaire bala ñu laa jot?
Déedéet, du ma doxalee kenn ak sama diggante ak nit ñi. Waaw, parce que comme nit ñi ay doomu aadama lan te soxlaa leen yëkkati, te Yàlla man loonu soxla soosu, boo wootee rek incha Allah man ngay jot bu ma jàpput. Waaw.
Macha Allah, ba léegi ci faj yi, xam nga dañu nekk réew xëccoo nag, ndax réew mi réew xëccoo la, te ku wax xëccoo rek wax bayre, ndax Sénégal léegi xamul ko man te siiw la xam. Ci wàllu bayre ñu bari tamit dañ ciy dem, ñuy ci lekk seen xaalis, di leen nax, muy mbër yeeg footballeur yeeg ñu yëngu ba ci sax journaliste yi. Donc lan ngay baaxee jaamu Yàlla yi ci wàllu bayre?
Waa, bayre dafa bari bokkul. Bayre dafa bari bokkul. Dafa am bayre yoo xam ni buñ la ko defalee nit ñi dañ lay topp diw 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 te doo gañe dara. Waaye ñun bayre yin lay defal day ànd ak maanaam ngañaay. Nga xam ni da ngay man di am bayre ba noppi di mus dara. Am na ci bayre boo xam ni ndomba lay doon, ñetti bopp lay doon, ak saafara boo xam ni njool njooyul selaan nga koy booleel sangoo ko. Dara ëpp ko doole. Dan ni bayre boobu sax sama maam dafa ni woon ku amul gàllaaj dëgg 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 bul takk bayre boobu.
Macha Allah.
Waaw, ku amul gàllaaj dëgg bu ko takk. Bu dee bayre comme ay Waly Seck, comme nangam nangam, boobu boo ko defee moom yaay raw ñëpp incha Allah.
Macha Allah, mais sëñ bi ba seerul, parce que li ngay wax am na solo trop, te xam naa ne jaam Yàlla dinañ am ñu la si woo, mais damay bëgg après ñu ñuy woowaat naan seen sëñ bi ngeen dalal daal, li muy def baax na waaye dafa seer, ba seerul.
Waaw, xam nga ñun boo gisee ñu ñëw fii du suñ coobare. Sëñ Galas Amina moom sëñ Alaaji Baara moom sëñ Fàllu suñ wasila moo ne ñu génn nga dem dimbale jaam ñi, parce que sonn nañ, naxaate yi bari na. Loolu moo ñu indi fii, waaye dañoo toogoon Tuubaa ci suñu ruq rek. Ndax teraanga ju Yàlla di defal doomu aadama defal nanu ko. Kon ndigal la ñuy doxe. Ku ñëw nag danañ la dimbale ca Yàlla tax ca kem la mënta ñàkk.
Macha Allah, macha Allah. Ba léegi ci waxtaan bi, ndax comme ni ma ko waxee nag, ndax site bi ñuy waxee nii muy Sans Limites, bëri nañu nekk bitim réew di ko topp lool. Ba looloo waral sax ñoom dañuy soxla ay këyit. Ki nga xamante dafa nekk yàgg fa lool, am ay jafe-jafe këyit, wala ki nga xamante dafa nekk fii bëgg a dem, kooku lan nga koy baaxee ci wàllu këyit?
Waaw, këyit moom dafa am xam-xam bu nu ci Yàlla jagleel, nga xam ni ilham la. Ñi ngi koy liggéey ci tàggum ramatu. Kun ci jëflanteel muy nga nekk fii bëgg a dem wala nga nekk foofa bëgg ay kayit, 15 jours lañ lay may. 15 jours bu ñu la ko mayee, boo ñëwee ñu jëflanteeg yow ci kayit sottiwut, na leen woowaat yéen waa Sans Limites ni leen Cheikh Bara lam nu waxoon amut. Loolu moom lu may assuré la. 15 jours ci kàttanu sunu borom mi nga xam ne dara tëwu ko ci ngay ami kayit. Bu ko amul, na leen woowaat ni leen Cheikh Bara lam ñu waxoon dara amu ci. Waaw.
Macha Allah, numéro téléphone dañu leen koy fàttali saa su ne muy 77 879 83 22. Boo ko woowee di ngeen jëflante, te macha Allah Yàlla may na ko lool ci wàllu ñaan, wàllu seet. Wàllu seet nag Ne ñu bari dañ naan seet mooy buntu ñaan. Ndax Serigne Cheikh Bara Amina dafay seet wala dafay ñaan rek?
Déedéet, duñ dugg ci mbirum kenn sax te seetuñu ko. Parce que seet Yàlla dañu koo xamloo. Bu la neexee danga may woo jox ma sa tur ak sa turu yaay. Ma wax la sa lépp. Ak li la tax a jóg ak lépp. Loolu moom Yàllaa nu ko defal. Bu fekkee nag dangaa jóg ñëw ba kër ga, seet gi dañ koy dugal ci xàmb yi xool ko, ñu wax ñu, ñu ñëw wax la. Waaye bu ñu ci Yàlla xiiree, jox ñu sa tur ak sa turu yaay, ñu wax la sa lépp. Sa tàmbali ba fi nga toll ak lii bëgg a ñëw.
Macha Allah.
Lépp lan lay wax.
Macha Allah. Mais ci xàmb yi nga wax noonu, ndax ñi nga xamante ne ñoo nekk fii Dakar bëgg a ñëw, ndax bu ñu ñëwee da nga leen di sang ci xàmb yi pour blender leen ak yooyu wàllu kaaraange ci xàmb yi?
Waaw, xàmb yi moom ñaari bis lañ fiy sangu, muy altine ak alxames. Dafa am nag ñoo xam ni boo leen xoolee dañ cee war a sangu. Am ñoo xam ni boo leen xoolee waruñu cee sangu. Ndax am na ñoo xam ni dañ leen fay sampal ay xàmb. Seeni rab ñu dëkk fa. Waaye danga nit itam xam nga anaasi muxtalifoona, maa bind yemalewu ma ñëpp, yemunu. Du ñëpp a ci war a sangu. Waaw, waaye am na ci ñoo xam ne nag buñ ci sangoo moom dañuy tàkk ba faaw. Waaw.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Touba Darou Khoudoss moom mooy adresse bi. Moom nag comme ni ma ko waxee rek, bokkut rek ñi ngeen ni, parce que dañuy ñiy naxaate dafa xaw a bari ba sax booy dalal nit da ngay xaw a ragal, ndax après conséquences yi parfois dafay ñëw ba ñëw ci yow mi nga xamante yaa ko interview. Waaye nag da ciy baax comme ni nga ko waxee, ñi nga xamante dañoo mënul di toog si internet bi di wax, ñi mën nag yoon la ñu jël war a wax. Est-ce que jotul tamit yéen ngeen jël liggéey boobu di fësal seen bopp, àddina bi yëpp gën leen a xam?
Waa, xam nga ñun dañuy tënku ci ndigal. Bu ñu sëñ bi waxutoo nit ba ilaa yow mi diini duñ ñëw.
Macha Allah.
Waaye dañuy tënku ci ndigal. Te it ñi nga xam ne ñooy naxe nan bàyyi xel suñ boroom, xam ne bis pénc am na. Te ku nekk da nga laloo sa loxo ndijoor. Te alali àddina jërul dara. Sama baay daana wax ni li nga fen ban may la 2000, boo waxee dëgg ñu may la 4000 te du la yàqal dara.
Macha Allah.
Kon fen moom amul njariñ. Te it nag xam lépp, man lépp, sañ lépp, Yàllaa ko jagoo. Te taxul mu def ko. Kon doomu aadama bu taxaw ni mën naa lépp wala xam naa lépp, da ngay nax sa bopp. Waaw, te waru nag génnul ci nax sa bopp. Waaw, yow mi toog di magum jëmm di nax sa bopp, yaa ngi waru. Waaw, kon ñu bàyyi xel loolu.
Macha Allah, macha Allah, wax ji sell na te rafet na te neex naa dégg tamit. Ndax li ñu naan wax bu wéree dee tamit nopp yi koy déglu war naa wér. Waaye nag fi ñuy daaneel ci wàllu ñaan mooy lan ngay mën a wax ci tënk loo xamante ne amaana laajuma la ko te bëggoon nga see ñëw, ndax xam nañ ni wàllu ñaan liñ fi wax daanaka li ngay faral di ñaan ak li ngay def ci dimbali jaam yaa ëpp na li ñu fi waxtaane. Donte ay waxtaan bi ci ay minutes la tënku, lan ngay tëjee ci wàllu woowu bala ñoo dugg ci wàllu actualité bi?
Waaw, li ñuy tëje mooy wàllu ngóora.
Ngóora, waaw.
Nga xam ni nit rab dana ko jàpp ba ngóoraam du mën a jógal. Am na ñoo xam ni góor ñi benn guddi buñ benn yoon buñ ko séqeek seen jigéen mënatuñoo dem. Am na ñoo xam ni buñ tëddeeg seen jigéen buñ ko raayee daanaka pare nañ ci. Waaw, di gaaw a àgg daal. Ñu ngi koy jéggalu bu baax te di ko tuub. Waaw, yooyu nag Yàlla may nañu ci xam-xam boo xam ni képp koo xam ni ngóor a dab na la, wala nga néew kàttan, boo ñëwee danañ ko saafara ci ay minutes. Waaw, ci génn guddi lañ koy saafara ci kàttanuk sunu borom.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Am ñi nga xam ne dañu am jafe-jafe am doom tamit, xam naa nag loolu tamit.
Waa, ñi am jafe-jafe am doom, yooyu yëpp xeeti rab la.
Waaw, xeeti rab la.
Waaw, xam nga rab moom.
Macha Allah.
Bu nu fi toogee di ko développé, mën naa doon ay téeméeri jataay.
waaw Macha Allah.
Waaw, waaye képp ku ñu woo rek, buñ la seetalee ñun danañ xam yow lan moo ne ci yow, parce que rab, jinne, saytaane, cat ñoo bokk nu ñuy def nit. Bokk nun leen di faje. Lu ci ne ci yow nag danañ ko xam. Waaw, buñ ko xamee nag xam nañ cey jëflantee ci kàttanug Yàlla.
Macha Allah, macha Allah, am na solo. Léegi bu ñu duggee ci wàllu actualité, wàllu politique, gis nañ ni yàggul Pape Diop bi nga xamante ni def na déclaration ni dafay dugg ci Macky Sall, mu jur coow lu baree bari. Gis nañ ci ni xalifa général Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, Yàlla na fi yàgg loolu te wér, recevoir na ko. Waaye nag ci moom, ci dem bi mu dem ci président Macky Sall, ci wàllu baati nag yooyu, ban gis-gis nga ci am?
Waaw, loolu moom comme suñu xel bëriwul ci politique. Na xam ni Sénégal ñoo ko bokk. Te kenn bañ a doxe intérêt personnel. Ñëpp doxe xam ni ñoom ñi nekk ci kaw, ñoom ñoo ñun la ñuy liggéeyal. Ñun ñoo leen di fay. Ñuy doxe dëgg, di wax dëgg. Buñ demee assemblée xam ne sénégalais yi leen fa teg, seeni naqar ñu leen koy jooyal. Ndax ginnaaw ñun suñ kàddu jotiwu fa te ñoom la fa seen kàddu joti. Wax dëgg Yàlla, ñun ko defar réew mi rek lañ soxla. Koo xamante ni bii mën ngaa dimbale population bi ci seen Xiif wala seen mar wala seen faju yu demee noonu rek lañ soxla. Waaw.
Macha Allah, Pape Djibril Fall nag, ku ne xam na ko saa su ne ci maanaam xam nañ ko ci taalibe bi mu doon. Ñëpp xam yaram ak taalibeem. Donc moom tamit gis nga ni def na déclaration, wax na position mag yooyu. Léegi ci mbiri Pape Djibril Fall bi war a dem Assemblée nationale, daanaka loolu mooy laaj bi, ban gis-gis nga ci am?
Waaw, moom ndaw la. Tey ndaw lu ni ma ko gisee. Ndax nit du Siise kum xamut. Ndax taxul ma miin ko lool. Waaye day ndaw loo xamante ni bii ku jaamu Yàlla la. Ni ma ko gisee ci xar kanamam. Te ku fonk diine la. Te ku fonk lislaam la. Kon na fexe ba dëgg gi mu wane ak njàmbaar gi ak fulla ji mu àggale ko ba mandaam mën a jeex. Waaw, te buñ demee assemblée, comme li ma wax léegi ci Pape Diop rek, ñu taxawal fa askan wi, xam ne ñoo leen fa teg, bañ a xool parparloo wala dara daal. Waaw, ñu def te Yàlla tax daal.
Macha Allah, waxtaan bi xam naa dañu koy tënk ba beneen yoon, waaye xam nga ni màggal gi ñëw na. Ndax màggal gi, macha Allah, taaliba murid nga. Touba Darou Khoudoss nga dëkk. Lan ngay yëy yàbbi jëm ci màggal gi ak wàccaay beeg safar beeg yooyu?
Waaw, ñu waaj ko rek. Te xam ni ñun Sëñ Tuubaa lañ am.
Macha Allah.
Waaw, suñ alal du ko fekke. Suñ dara du ko fekke. Yéen ñu leen di xaar pour ngeen ñëw, incha Allah. Di xaar àddina bi yëpp rek ngir ñu ñëw Touba sant le ñu sant le Sëñ Tuubaa boroomam. Waaw.
Lan ngay daanele?
Waaw, xanaa di sant sëñ Galas Amina moom sëñ Alaaji Baara, sunu sëriñ. Di sant ñëpp. Di ñaan ne daal képp koo xamante ni bi aajoom nërta fajoo ci ñun, Yàlla bu nu ko gis. Ci barkeb sëñ Tuubaa. Jërëjëf.
Macha Allah, macha Allah, mi ngi noonu, moom la ñu dalaloon, seq ak moom waxtaan, muy Serigne Cheikh Bara Amina, dëkk fële nga xamante ni mooy Touba Darou Khoudoss. Numéro téléphone baa ngi noonu, 77 879 83 22. Lépp li nga xamante ni Yàlla def na nga koy jàmbat ci sa avenir ak say wàllu wér-gu-yaram ak yooyu, boo jokkoo ak moom, Yàlla baaxal na ko ci lool te amul lenn li nga xamante ni génnul lislaam. Foog ñu leeral ko, lépp li nga xamante Yàlla def na mu koy ñaan, génnul lislaam, leneen lu dul lislaam doxu ci. Macha Allah, ñu koy gërëm bu baax a baax, di leen jox rendez-vous beneen yoon. Merci beaucoup.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه.